Mbaa yaa ngi am jàmm rek?
Ñu ngi sant, ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi.
Waaw gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal aussi, di leen jégaluwaat yéen ñëpp, di leen tuubaatal bu baax a baax a baax.
Dafa bëri bruit, bu dee écouteur nga yor, dindi écouteur bi, s'il te plaît.
Ok.
Waaw, bu dee da nga am écouteur, mu ngi karam comme.
Léegi ça va?
Waaw, ñu ngi lay déglu. Ousseynou, na nga def?
Waaye maa ngi sant bu baax a baax a baax. Et de votre côté?
Ah, ñun ñu ngi sant de. Ousseynou, Ousseynou, yëngaloon nga Sénégal de ay jamono.
Waaw, xam nga parfois nag boo doonee ndaw, njuumte parfois du mën a ñàkk. Mën na doon aussi loo xam ne peut-être lu Yàlla tuddoon la ci sa jë. Donc ala kulli haal mënoo ci mucc daal, ala kulli haal da nga ci jaar. Mais li ëpp solo mooy repentir. Loo soxla yaay? Ah.
Neel yaay nañu may tuuti ñu def sunu live waay.
Li ci ëpp solo.
Ah.
Xam nga repentir, xam aussi sa yoon quoi.
Ousseynou, yow yaa nekkoon borom kër Aïssatou Penda la voyante.
Maa ngi nii.
Ousseynou, yow ak Aïssatou Penda, gardien am nga woon, chauffeur am nga woon. Xamel bi fan la woon?
Non, xam nga xamel bi peut-être bon lu Yàlla tudd la, ñu daje sekkoon nañ liggéey aussi ba Yàlla tudd li am muy am. Donc xam nga man bu ma sañoon du ma dellu si waat sax en arrière di yegg si waat di expliquer waat ci yooyu quoi. Mais li am solo daal mu bëggoon ko leeral Sénégalais yëpp, jéggalu waale la yow tamit en première. Balaa muy jégalu kenn, yow laay njëkk jégalu, di jégalu ñëpp, monde entier, ñi ci wax ñëpp, ku ci nekk. Bon, dégg naa fi lu ne, gis naa fi soutien wu ku nekk, ku nekk wax na ak man. Mais xam nga parfois tamit boo doonee ndaw, li ngay gis mën na bañ a bëri, te njuumte mënul ñàkk ci doomu aadama, et puis nul n'est parfait quoi. Te amaana aussi lu Yàlla tuddoon la sama jéem. Di xamal ñëpp ni on a divorcé, on a divorcé. Bon, loolu yàgg nag quoi, waaw.
On a divorcé, on a divorcé. Mais balaa ñu ñëw ci divorce bi, Ousseynou, ñun dañoo yeewu un bon jour rek ñu ne am na benn jeune bu tudd Ousseynou takk benn femme. Ousseynou, takk bi nu mu demee? Ousseynou, Ousseynou, dëgg nga fi.
Bon, takk bi ni ko ñëpp yëgee rek, ni ko ñëpp
Ah déedéet, nu ko ñëkk yëgee? Yow nga dem waxtaane, yóbbu sa may bu njëkk, dégg naa nga joxe sa cadeau, ay oto nga joxe, joxe kër, lu ne laa dégg. Léegi leeralal ñu nu mu demee.
Comme li ma la wax sànq rek, bëgguma maanaam bilaay bëgguma ñëw sax en arrière, parce que amaana tey live bi ma dugg nii sax sama yaay d'accord ci, mais dama ni foog ma def ko vu que ñuy doon waxtaan, et puis yoon la quoi, yoon la aussi, te ñu bëri ñoo ngi koy laam-laami, mais lu am la. Et puis di jégaluwaat ñëpp quoi, di jégaluwaat ñëpp, di la jégal, di la jégalu yow aussi. Mais xam nga rek, parce que ak nu mu mën a demee tamit, jigéen la, jigéen dañ koy suturaal, yaay la. Et puis lu ma bëggul ku ko def tey sama sœur wala sama yaay, du ma ko teg beneen jigéen. Waaw, mais xam
Kon bu ma la laajee ma ne Ousseynou, est-ce que si avenir ñaan nga Yàlla encore sëyaat comme sëy bii nga génn léegi, jékki-jékki benn mère bu la magee vingtaine d'années, trentaine d'années, nga dem nga soobu si, yaa ngi koy defaat, yaa ngi koy xalaataat wala?
Non, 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 plus jamais de ma vie, incha Allah.
Ah.
Waaw, incha Allah du ma saamaat quoi, parce que bu dul dara sama yaay man moo ma gënal lépp lu ma mën a am ci àdduna. Avant quoi que ce soit, sama yaay ba pare, moom laay jiital ci lépp, mooy sama lépp, te man rek la am. Donc damay def le maximum possible pour jéem ko rendre heureuse quoi. Mais ñaanuma Yàlla ci àdduna defati ko loo xam ne ni métti na ko, et c'est la première fois ma def ko loo xam ne ni métti na ko quoi, ouais.
Métti na ko comme lan? Comme fi nga demoon àndu si, neexu ko, sëy bi neexu ko woon, c'est ça?
Comme ni mu demee woon rek, comme ni mu demee woon, te loolu leer na ñëpp yaakaar naa. Et c'était la première fois ma def ko loo xam ne ni métti na ko ba man ma sentir ne lii kat, bon, tooñ naa ci sama yaay quoi. Waaw, mais li ëpp solo mooy bon, Yàlla génn na ma ci, peut-être lu Yàlla tuddoon la ci sama dund, et puis passé na quoi, génn naa ci, damay sant.
Ok, yéen ñii di naan na taal caméra bi, garaawul, mën na am fu mu nekk dafa lëndëm wala yooyu, te temps yi yaa ngi dégg mu naan day naan ay sirop. Est-ce que amul bandage ci lex bi wala ci bët bi? Je sais pas lu tax ngeen bëgg mu taal caméra. Da ngeen bëgg a xàmmee ndax Ousseynou bi ngeen amoon bu ponkal bu ceene bi, ndax Ousseynou Ah, Sénégalais dañoo mën a topp kaa de, ñu ngi naan Ousseynou dina taal caméra. Xam nga gars yi moom dañuy topp nit ba. Ok, léegi ay fan ci ginnaaw, ñu déggoon ay rumeur ne Ousseynou ak la grande voyante di soxnaam si baax soosu dañoo divorce. Ñu jékki-jékki déggaat ñu ne divorce amul. Tey ñu jékki-jékki ñu ne divorce amaat na. Bii mooy deuxième fois divorce wala bii mooy première fois divorce wala temps yële problème amoon na wala lan? Ousseynou, nga leeral lan ñu tamit, dañ bëgg xam.
C'est qu'on avait des divergences, amoon nañu ay divergences.
Amoon ngeen ay jote jote?
Waaw, comme Sama non, yàggul, ay mois la ci gannaaw.
Loolu kañ la?
Sama benn yaay démb muy woon ci live bi di la expliquer, xaw ma barki démb. Voilà, comme ni ma la ko expliquer rek noonu la amee. Mais xam nga man moom bëgguma di dellu ci yenn kàddu yi, bëgguma tamit ŋàññi ko wala genre, parce que ak nu mu mën a def et puis jigéen bu baax la. Du ma ko waxal dara loo xamante ne ni ñaaw na tey, parce que bëgguma ëllëg ku ko defoon sama sœur wala sama yaay. Donc yooyu yëpp damay bàyyi mu sedd. Mais on avait des divergences, ñëpp xamee ko noonu, et puis on a divorcé finalement, di ci sant Yàlla. Et puis am na seede, ndax même imam ba takkoon sëy bi woo naa ko, puis sant Yàlla daal.
Mais lan mooy problème bi? Da nga dem ba sa xol bëggatul wala jubóotu leen ci kàddu wala néegul lal bi dafa xat? Qu'est-ce qui s'est passé réellement tamit, Ousseynou? Même boo waxul yëpp, xëy na dem nga ba ci biir bëggatoo, wala est-ce que du mère bi moo dem ba ci biir ne la yow doyatoo ko mu bàyyi la? Est-ce que du mère bee la bàyyi sax yow?
Non, même pas. Xam nga, comme li ma la wax sànq rek, man balaa dara damay jiital sama yaay ba pare, sama yaay avant quoi que ce soit. Et puis toog naa man kese wét fu kenn nekkul, yeddaat sama bopp, xalaataat bu baax a baax a baax. Te nit amoo lu sut sa wayjur, amul nit mënoo am lu ëpp sa wayjur ci àdduna, te ñaanuma Yàlla yenn yi quoi. Et puis ma ne pourquoi pas man ma teel a retourner ba balaa muy trop tard quoi, parce que yaay benn la mën a doon ci àdduna, du ñaar, xam nga. Et plein d'autres choses yoo xamante ne nii man bokk maanaam comme li ma la wax léegi, bëgguma ko ŋaañ ndax jigéen bu baax la, jigéen bu baax la.
Léegi Ousseynou, man dafa am ñuy ñëw doon commentaire di def ci réseaux sociaux yi di wax naan Ousseynou ak mère bi c'est pas naturel. Yow mi si duggoon, est-ce que yow da nga jàppoon ni sëy bi c'était naturel, yow tu l'aimais bien, wala da nga yaakaaroon ne lu ñu la def la nga topp ko? Yow tey bu ñu la laajee exactement nga wax rek sa diggante ak sa borom, yow yaa ko noboon topp sa bëgg-bëgg wala yow xamoo lu la dugal si lii? Qu'est-ce qui s'est passé ba nga jékki-jékki gis benn mère bu la magee 30 ans presque nga ñëw sëy ak moom? Lan moo xew?
Non, man moom personnellement mënuma la wax ne cause bi lee la quoi, franchement parler, pour wax dëgg.
Mbëggeel la, tu l'aimais bien, c'est ça l'amour.
Non, je ne pense pas. Man xaw ma, mënuma la wax ni
Foofu nga toll.
Mënuma la wax ni lii moo tax ma dugg ci, pour dire vrai. Pour dire vrai quoi, sama yaay dama koy wax naa ma lii gëw ma ne yaa ko tayoon, ma ne ko peut-être, mais xaw ma quoi, mais li ci ëpp solo
Gars yu bëri de moom dañuy commentaire ne Ousseynou li mu nekkee tayu ko, dafa am fu nu ko dugal, dafa am fu nu ko roof. Loolu waxu nit ñi la, mais xam nga ki ko màcc moo xam lu muy saf. Yow bu dee yow yaa toogoon di guddi doo nelaw di xalaat mère bi di ko science, mu jommal la, mu jonge nga nopp ko. Bu dee loolu la tamit ñi doon wax ne du neen, ñooñu juum nañu. Bu dee tamit yow gisoo woon mbëggeel, da nga jékki-jékki rek ñu iri la dugal la foo xam ne dafa lëndëm sa bopp. Qu'est-ce qui s'est passé réellement, Ousseynou?
Man mi di wax ak yow Kali, comme ni ma la ko waxee, wallahi ba léegi dafa lëndëm sam bopp. Xaw ma, man xaw ma lan moo ma ci dugal. Au contraire, man bu ma daan tëdd nelaw ma xamul lu may teree nelaw, xalaat sama yaay, sama yaay quoi. Mais au delà de ça, man mënuma la wax ni lii moo ma dugal ci mariage bi, xaw ma ko quoi. Yàlla nag moo xam. Du ma ne lii la wala lale. Nit ñi aussi ku ci nekk da ngay xalaat li nekk ci sa xel te am nga droit génnee ko. Donc du ma blâmer kenn aussi ci xalaatam, mais man personnellement li ma sentir mooy moom sant Yàlla, parce que même bu fekkee ne Yàlla daa muuroon samay bët tamit, bon, instant yi ça va quoi, sant Yàlla. Et en plus dama jàpp ne tamit lu war a am la ci sama dund. Peut-être Yàlla
Mais am na ñuy doon wax ne que Ousseynou, boo gisee mu dugg ci mère bi, mère bi dafa am alal, dafa am ay kër, jël na sax kayitu kër gi, bind na si turu Ousseynou, jël oto bi bind si turu Ousseynou. Am na ñu doon wax loolu. Est-ce que loolu am na?
Non, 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 xam nga nit ñi dañuy wax seen xalaat rek. Nit ñi dañuy wax seen xalaat, mais man ku ma xam-xam ni bon, alal fakul sama bët quoi, franchement parler, alal fakul sama bët, du intérêt, du quoi que ce soit. Man mënuma la wax ne lii la, mais intérêt moom pour ñi koy wax dama leen di bàyyi ak Yàlla quoi, mais loolu du la am. Man ay affaire de oto, affaire de kër yooyu, ça m'importe peu. Bien vrai que ku nekk bëgg nga loo amal sa bopp, mais man bu ma sañoon lu ma liggéeyal sama bopp, lu ma amal sama bopp lay doon, mais du lu may yaakaar ci jigéen quoi. Voilà.
Mais Ousseynou, man je comprends pas. Ousseynou, dañ la doon sang ay saafara, nga jékki-jékki saafara yi moo tëj gàllaaj gi, tëj ubbi sa bët, parce que maa ngi doon dégg ci weewu nag que jóge nga fi dem nga ba ay Casamance doon defari sa yaram. Defari sa yaram, c'était pour contre les Sénégalais wala pour lii ñu la dugal loo xamul Yàlla? Qu'est-ce qui s'est passé réellement?
Bon, xam nga Sénégal dafa am ay réalité.
Waaw.
Sénégal dafa am ay réalité, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Doomu aadama même bu dul dara di nga war nga mën a jóg ci sa bopp, aar sa bopp au moins quoi, c'est la moindre des choses. Et puis am nañ fa ay mbokk Casamance, am nañ fa ay mbokk.
Léegi mara yi nga seeti woon yi, luñ la wax, luñ la sotti la, luñ la naanal la, luñ la suy la, on t'a fait quoi exact?
Non, loolu moom du ma ci wax yow après loolu dañ ci wax.
Déet déet, Ousseynou, dañoo bëgg pour ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñu ngi koy dund, xëy na nga wan leen mara bi nga demoon bi ba affaire yi tas. Je comprends pas.
Aar seen bopp rek, aar seen bopp rek. Adduna bi moom xam nga, waaw, ku ci nekk da ngay jóg sa bopp rek, defar sa bopp, xam nga. Muy noonu.
Xam naa ne am nga fit de.
Mais daal en tout cas kay.
Ousseynou, am nga fit de.
Maa ngi lay tuubal
Yow tey foog naa yaa ëpp fit Sénégal. Ah, yow tey yaa ngi def si ni nga amee sañ-sañ. Yow wala Sénégalais yëpp am fit, mais da ngay jël seen fit yi ñoom ñëpp takk ko, xoola góor ko benn yoon. Yow li nga songu rek. Ay am na gaa yoo xamante ne nañ fekk gannaaw suba Ousseynou dellu parce que taamu na ko, gaa yi koy commentaire de.
Non, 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 seen xalaat la ñuy wax rek.
Ah.
Seen xalaat la ñuy wax rek, mais loolu bu doon am yaakaar naa ni du ne damay toog.
Waaw, mais xam nga sëy boo xam ne benn yoon la tas, je sais pas, wala ñaari yoon, des na quand même.
Mais xam nga nit ku nekk am nga droit jël ses propres décisions.
Waaw, mais propre décision moom sa xol la. Bu jékkee-jékki bindal message naan moo kër saytaane bari doole, ah ñoom kalifa yi bëggoon sëy bi tas, ñu toog fii ñu kii, waaw, xoolal si sama diggante ak yow rek, sa yaram daw nga jékki-jékki, parce que man yëgoon naa ni que fan yële depuis 2 mois yaa ngi sa kër yaay, man loolu yëg naa ko. Mais ba mu amee problème fan yële police, si nga ñëw dellu pour soutenir ko, si nga ñëw taxaw.
C'est vrai.
Nga yërëm ko, mais yërëm bi nga ko yërëmoon bañ ko tëjee, waaye est-ce que suba du defaat jékki-jékki mu jooy yónnee la vidéo, nga yërëm ko, nga xalaat seen guddi ya, seen ànd ya, seen noos ya, nga yërëm tamit delluwaat, est-ce que du am?
Non, plus jamais, incha Allah, parce que man je suis une personne.
On dit ça, on dit jamais de.
Man su ma xesee jël décision, jël naa décision quoi, franchement parler, man bu ma jëlee décision.
Mais dëggantaan Njaay, yow yaa may baat wala yow Ousseynou, est-ce que du maire benn doy na, doy na, doy na, dama nuyu say mbokk, doy na, comme ñu ngi dem ci réseaux sociaux yi di ma bëgg a yàq, ah fu ne ñu ngi fay ubbeeku di wax, demal, man dam la bëggoon suturaal donc comme say mbokk nag bëgguñu ma, demal tooge say mbokk. Dégg naa version boobu tamit de, Ousseynou.
Xam nga góor mooy may baat kari. Jigéen buy am
Waaw, góor mën na may baat, mais góor mën nañ ko puus ne ko demal sës bi yooyu dund si mujj rek nga profité ne may naa la sa baat. Est-ce que demeewul noonu?
Personnellement man maa ko jéggal ci anam bu rafet aussi. Xam nga, parce que doomu aadama tamit doomu aadama rek la mën a doon. Kenn jafewul koo jaar fi nga ko war a jaar am ko. Et puis wax mooy lépp, communication dafa am solo ci nit. Bien vrai que nit matul ci kàddu, mën nga ci juum. Mais xool naa nu ma rafetalee waxtaan ak moom ci dal ba lii am jéggal ko ci anam bu sell, woo imam bi takkoon sëy bi aussi, waxtaan ak moom te expliquer ko lépp ni mu demee, te am na ci preuve aussi. Voilà quoi.
Mu ne daal mën na jàpp edd.
Dégguma.
Mu ne ni mën na jàpp iddam.
Waaw, bien sûr.
Ah.
Bien sûr.
Mais bañ meer bi génnaat fii defar waat wëndeelu xaw nga xaw baax de waat fu mu ne ni fekk keneen lonk na ko de, attention.
Ah, attention, xam nga mère bi dafay feem, day jékki-jékki ñëw si TikTok bi, xam nga, def Viviane bi wëndeelu tourné, nga toog fi nga toog, xam nga, mu toog def ay, xam nga mère bi moom Yàlla daf ko dimbali, moom non stress lay dund, yor na otom, yor na këram, am na xaalisam. Damay bañ beneen booy ñëw sampu, gars yi toog ci TikTok bi bind série Ibrahima wala série Tafa, nga toog après di rey sa bopp.
Nañ dem, man moom.
Est-ce que pare nga?
Man ak lu ma mën a ñàkk sama àdduna, naa am sama yaay quoi, sama ngërëmal waajur, man moom ëppal solo lépp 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 lu ma mën a am.
Ah, sa yaay de jooy na si ba sonn moom. Mère bi nga koy woo, mère ba nga xamal li ngay wax de zone ba mu woowaatee, xam mère bi wootee.
Mooy noonu. Léegi man moom, bon, franchement jël naa sama décision ferme.
Ok.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi yow foo nekk actuellement?
Actuellement maa ngi sama kër yaay, maa ngi
Yaa ngi sa kër yaay. Léegi mère bi dugalul woon si ay business, joxoon la liggéey ak yooyu, nooy def actuellement léegi?
Non, non, man bon, mooy li ma la wax léegi, man lu may am, je préfère man sama bopp personnellement ma ñafeel sama bopp. Te ku ma xamal nag, loolu la ma mën a xamalee, liggéey, wàcc, toog suñu kër, te loolu laa mës a doxalee, te moom laay woyee ba abadan. Donc yaakaaruma ci moom dara, musuma yaakaar ci moom dara. Et puis peut-être dama jàpp ne lu Yàlla tuddoon la, te damay nangu dogal bi, di ko ñaanal aussi quoi, di ko ñaanal parce que aussi ak nu mën a demee, jigéen bu baax la. Yow sànq waxtaan nañ, jigéen bu baax la, mën naa am lu ne, mën naa am ku ma gën fuuf, xam nga, muy noonu quoi. Man aussi mën naa am ku ko gën. Donc Yàlla baax na daal, bàyyi lépp ci loxo suñu borom. Di ko jaajëfal aussi, di ko nuyu de passage. Mais man moom, j'ai pris mes propres décisions et puis ça sera à vie quoi, incha Allah.
Ah, moytul de.
Non, t'inquiète, ne vous inquiète surtout pas.
Bu ñu yëngalaatee bouteille yi nag.
Bari ko sax bu yëngal.
Bi jékkee-jékkee dekese benn 20 millions nag.
Non, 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 mooy li ma la wax léegi, man alal ak lu mu mën a doon, sama yaay moom gënal. Tegal ma milliard contre sama yaay, sama yaay laa jël, moom gën a lépp. Mbégteem quoi, mu gërëm moom moom gën a lépp lu ma mën a am quoi, comme ni ma la ko waxee sànq.
Ok. Ah, mbokk yi, yéen a ko déglandoo. Léegi actuellement si lan nga jàpp, Ousseynou?
Bon, actuellement, bon, toog xaar Yàlla, ah, toog xaar Yàlla, parce que Yàlla tamit.
Ah, mais toog xaar Yàlla, Ousseynou, est-ce que du métti si yow tamit, ponkalu góor bu toll ni yow, sa yaay nar a yaakaar si yow, nga nar a recommencer à zéro?
Ah, c'est vrai, dëgg la, dëgg la, mais bon, lépp lépp Yàlla la quoi. Donc comme Yàlla moo tuddoon lii ci sama dund ne dayam, damay nangu loolu am na. Donc Yàlla seetaan dañu bëgg, bon, ba ñu ma may ki toog, mais kii taxaw moo ma jaaxal. Duñu toog, dinañu jéem a xool lu ñu jàpp, mais aussi ak ndimbalu Yàlla quoi, lu ñu ci Yàlla fekk ñoo xam ne.
Sénégalais yi am na ñuy bind naan defal leen ko cagnotte ak yooyu ak yooyu, mais est-ce que instant bi sa poste maire bi nag, comme amoon na alal, Ousseynou nag profité nga si, am nga fa dara, wax dëgg fa Yàlla?
Kali.
Ah, damay laajte rek, parce que maire bi doon toog, man am naa sama xaalis, Ousseynou namul dara, waaw, sama kër gee ngi nii, sama oto yi.
Comme ni ma la ko waxee léegi, yaakaaruma ci moom dara, musuma yaakaar ci moom dara, musuma xamal lu ma soxla, lu ma ñàkk wala lu ma am, non.
Ok, léegi maire bi, ba nga ko ne may nga ko baat, da nga ko woo téléphone may ko baat, wala da ngeen jàkkaarloo nga may ko baat?
Bon, dama ko woo téléphone may ko baat, mais am na seede.
Mais moom réaction am lan la? Est-ce que nangu na ko?
Non, xam nga fii jigéen tamit, te dañ ne lu la bett man la quoi, nit ki lépp lu la bett lay man.
Kon sëngee mun na si ba nga ko ne may naa la sa baat.
Waaye nit kese la, donc c'est normal quoi.
Oh. Ay Ousseynou, loo may def nii? Ay Ousseynou, loo may def nii? Ousseynou, loo xool sunu noon yi mayu la boobu. Ah, mais Ousseynou nga ne nag yow tamit, ah, maire bi nag munoo fa toog nag mu lonk la ba nga toll fii nag, àdduna yëpp ubbi seen gët ba maire bi ba nga miinal ko sa bopp. Xam nga ngay ñëw fii tey ak lu mu la toggal ci doomu daa ci yaasa. Dégg naa ceebu jën moom tarkala, jënu coof fu mu baaxee mu tegal la fa.
Non, ouais, bon, lu Yàlla tudd la rek, grand Kali, comme ni ma la wax sànq. Mais bon, ak nu mu mën a demee, nit nit kese la mën a doon, et puis lu la bett man la, comme ni bi mu ko waxee.
Donc gars yi, Ousseynou ngi noonu.
Dogalu Yàlla muy noonu quoi.
Naa ne guddi na, duñ ko téye si ligne bi lu bëri. Léegi comme am na ñoo xam ne ñu ngi ko yéene cagnotte.
Li tax ma nangoo yegg, grand Kali.
Waaw.
Avant tout dama lay jégalu. Jégalu Sénégalais yëpp parce que ku ci nekk sonn nga, am nga lu la naxari. Man ku ne woo na ma, xam nga, ay si sama yaay yu bëri yu nekk ci dëkk bi, sama papa yi, ku ci nekk, sama mag yi, ku ci nekk am na ci peut-être lu ko metti ci benn anam wala benn côté. Donc maay jégalu ñëpp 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 ci li fi jot a jaar yëpp, di leen wax ni nit matul et puis njuumte jombul kenn quoi, ku ci nekk day juum te doomu
Mais gars yi ñu naan Ousseynou bii dafa wowle de. Ousseynou da ngay jékki-jékki fii ak gannaaw sa ba mu gàddu mer gàddoom rek dellu ci mer.
Ñi wax loolu peut-être dañu xamul rek, mais li ñu ñi wax loolu ma ne dañoo xamul rek.
Ah. Jël nga décision cette fois-ci dëggantaan?
Bon, instant yi moom, incha Allahu rabbi.
Mais est-ce que dëggantaan jamono tu es dans le besoin?
Ah.
Da nga nekk dans le besoin?
Bon, fii nit ku nekk nag, grand Kali, nit ku nekk bon soxla nga sa loo mën a kiiwee sa bopp, mais xam nga da ngay ñafe, da ngay ñafe, yaakaar aussi ci Yàlla, xam nga looloo fi am quoi, waaw.
D'accord.
Ça c'est
Léegi gars yi, maa ngi gis am na ñu koy bindal naan ko nañ ko defal cagnotte. Yenn Sénégalais yi am nañ yërmande si yow.
Maa ngi ñëw wàcc nag, Maa ngi ñëw wàcc, mais maa leen di remercier.
Parce que tamit vraiment Ak lépp lu ñu mënti wax fii, sëy bu ne am na fi, divorce tamit am na, mais moom heureusement divorce bi mu am dóorantewul, xaañul, tojul, màttul. Dem na ba ci biir mu xam ne xëy na lii arrangé wu ko, mu génn si. Xëy na nag comme ni mu ko waxee, moom mu ko waxal boppam, mu ne da doon toog mu wéet muy jooy. Parce que lan? Parce que yaayam bégul ci sëy bi, te moom nee na amul ku ko gënal yaayam. Xëy na décision bi bu mu koy jël, peut-être dinañ ne c'était trop tard benn instant. Xëy na waroon na ko def depuis au début, mu déggaloon yaayam, déggaloon yenn nijaayam, déggaloon ñu ko doon conseiller, parce que xamoon nañ ne lii du si am ndam, du si am mucc. Parce que Sénégal la mu nekk, danoo am suñu culture. C'est très bien, sëy amul âge, mais xam nga ñun suñu culture moo baaxewul xale bu ndaw amay 24 ans di dem di sekk ak mag bu am 50 et quelques années. Loolu du suñu culture. Wax dëgg fa Yàlla, ñun tàmmuñu gis loolu. Waaw, tàmmuñu di gis loolu. La plupart am na ñu koy def bitim réew pour am si ay privilèges, comme nga gis ak benn tubaab pour mu mën la wut kayit, nga mën a sëy ak moom pour defaraat sa vie, wala sax tubaab dimbali nga am sa kër. Mais Sénégal bi ñu nekk ak jigéen ñi nu ñu bëree, nga nekk ndaw am sa moyen, jigéenu 24 ans, 25 ans, 26 ans, 17 ans, 18 ans, ñëpp nekk fi, nga bàyyi fi ñoom ñëpp, nga jékki-jékki dem ci koo xam ne dañuy ne sa morom yaay la, nga nar a bokk ak moom lal. Loolu du suñu culture. Boobu côté rek la Sénégalais yi doon détester sëy bi. Mais sëy bi moom ñëpp xamoon nañ ne lu dagan la, parce que yéen ñaan ñëpp ay jullit ngeen, dem na nga ñaan ñu xutba ko ñu maye, dagan na. Mais c'était pas joli ci ay bët, parce que tey ku mu nekkoon sa doom doo ko bëgg ne sama doom jur naa ko mu toll ba fu mu toll nii, mu waroon a takk xale bu ndaw, mu ñëw sëy si kër gi, andil ma ëllëg ci biir ay turandoo, andil ma ay samay sët. Defoo ko, di dem di takk koo xamante ni xam nga ni fii ak 100 ans doom ak moom doom. Ban jeune moo bëgg toog juddu fi mu juddoo, yaroo fi mu yaroo, toll ba mu toll, mu dem ba sëy te du am doom? Jour mu ñëw mu màgget, mu dee, amu fi doom. Loolu kenn bëgg ko, sincèrement parler. Te ku xamoon Ousseynou ak mère bi xamoon nañ ne doom mënu fee sosu. Ah, na ma Yàlla jégal. Wala Ousseynou diggante bi am na lu xew?
Kali.
Waaw, ah. Dañuy laajte.
Yow Maa ngi ñëw waaj, mais maa ngi jégalu ñëpp encore.
Waaw. Léegi balaa ngay wàcc, am na Sénégalais am yéene pour may la dara. Je sais pas sa numéro, bu dee mën nga ko joxe. Man moom dinaa ubbi baal bi, dinaa def 20 000 francs ci Wave bi. Beneen Sénégalais boo mënti nekk ci Afrique, ci àdduna bi, ci diaspora, nga am sa 500 francs, nga am sa 1000 francs, nga am sa 5000, nga mën ko dimbali pour soutenir ko mu am lu mu mën a def pour toog këram. Parce que buñ ko dimbaliwul tamit, instant bi mën na sëngeemu, xam nga, jékki-jékki jommi ba yaa ma gën a xam. Donc c'est pas forcé nag, c'est pas forcé, c'est juste rek nit koo xamante ne xëy na bëgguñu mu dem si yoonu sànku wala toog di misère du am, parce que Ousseynou ku ko xam yorul, yaayam tamit maag moom a yem, lu su lu Yàlla xam doy na, loo xam jotul ginnaawam. Donc moom nañu xool luñ ko soutenir, lu mu am as tuut, même bu dee day wuti ji cag-cagam, di dawal cag-cag, di daw dépense, di dimbali boppam wala dimbali yaayam, wala dimbali ko loo xamante ni peut-être dina ko am, mu góorgóorlu si ubbi taabalam di jaay café Touba wala ay beignet, je sais pas, ba Yàlla ubbil ko ay wërsëgam di ñëw. Mais nii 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 nii, wax dëgg fa Yàlla, buñ ko jékkee-jékkee rek seetaan ko, peut-être mu ngi nekkoon kër mère bi, xëy na daanul joxe dépense parce que peut-être liggéeyul, xëy na mère bi amoon les moyens di joxe dépense, Mu jóge foofu, mu nar a dem kër yaayam, nar a buruxlu foofu ci kër gi, mu yeewu du am lu mu ndékkee wala du am lu mu añee wala du am lu mu reeree, mën na dem ci yoonu sànku. Te yaakaar naa ne du ngeen gis benn Sénégalais bu war a dem ci yoonu sànku ngeen di koy seetaan, parce que ñëpp ay Sénégalais ngeen. Donc on est 7500 personnes. Lu waay am, nga am sa 100 francs, nga am sa 500 francs, nga am sa 1000 francs, nga am sa 2000, lu waay am bëgg ko may rek, nga may ko ko rek te Yàlla tax, nga fàtte lépp lu fi jaaroon. Nga xam ne peut-être wax na ko fii, lu ko si dugaloon moom si boppam nee na xamul lan la. Kon na ko ku ne jàppee rek nit koo xamante ni peut-être nekkoon na si lëndëm, jékki-jékki tey ñëw si leer. Kon ñun ñoo ko mën a encourager, jàppale ko, ñu fàtte.